Good morning, everyone. Welcome back to the public hearings of the Commission of the TRRC. I hope you all had a restful weekend. Imam, you have the floor. If we can offer some prayers, please. Thank you.
And a commonality between the people and people, between nations and nations, between business and business, and above all, the fear and the love of God will saturate in the hearts and minds of all mankind throughout the world. We continue to ask that you look kindly upon us as we continue with our sitting. Be with us in this land, small as it is, Lord. We ask that justice, the truth, that honesty will be the order of the day in this land. And it will indeed become the smiling coast of Africa and the smiling coast of the world because of the way that we deal with one another. And we continue to ask that the Holy Spirit see us through out this sitting. In Jesus' name we pray with praise and thanksgiving. Amen.
Amen. Thank you very much indeed, Bishop Odeko. Counsel, are we ready with this morning's witness? If we are, please proceed.
Yes, good morning, Mr. Chair. Good morning to you all, commissioners and members of the audience. We are ready with this morning's witness, who's already being ushered in. Still, we continue on the theme of the Gambia Prison Service, and it's an institutional hearing focusing mainly on the rights violations that occurred in the prisons. Thank you, Mr. Chair. And Mariama Singhateh, of course, of counsel, would lead the witness. Thank you.
Thank you very much, Counsel. You may proceed accordingly.
Good morning, Mr. Chairman. Good morning, Commissioners. Mr. Usher, can you please bring in the witness?
I, Baba Galleh Jallow.
I, Baba Galleh Jallow.
I, Baba Galleh Jallow.
Man Baba Galleh Jallow.
I, Baba Galleh Jallow.
Man Baba Galleh Jallow.
Man Baba Galleh Jallow.
Do swear that.
Maa ngi waat ne.
Maa ngi waat ne.
I'll speak the truth.
Dinaa wax dëgga.
Dinaa wax dëgga.
The whole truth.
Dëgga bi yépp.
Dëgga bi rek.
And nothing but the truth.
Duma fi wax leneen lu dul dëgga.
Duma fi wax leneen lu dul dëgga.
So help me God.
Kon Yàlla dimbale ma.
Kon Yàlla dimbale ma.
Oops, sorry.
Good morning, Mr. Witness.
Seede bi, ñu ngi laa nuyu.
Good morning.
Welcome to the TRRC.
Ñu ngi laa dalal fii ci TRRC.
And thank you for agreeing to testify at the TRRC.
Di la gërëm ci li nga nangu pour ñëw joxe sa seede fii ci TRRC.
Just before we start,
Balaa ñoo door,
I'd like to give you a warning
dama la bugg a dénku
that it is necessary for you to tell the truth.
Ne am na solo nag pour nga wax fi dëgga.
Lying to the commission is an offense.
Wax fi lu dul dëgga fii ci commission bi, loolu ndax yàqaluwaa la.
And we want nothing but the truth from you this morning.
Te ci suba si soxlawuñ fi dara ci yow lu dul nga wax dëgga.
Given that you have voluntarily agreed to come to the TRRC,
Comme que yow nangu nga ci sa coobare boppa pour ñëw joxe sa seede fii ci TRRC.
I'm positive that you are willing to tell the truth this morning.
Am naa ngëm-ngëm bi ne pare nga pour joxe fi sa dëgga.
It will be like a question and answer form, just like you see on TV.
Comme ni nga ko dee gisee ci télévision bi rek, dafa mel ni waxtaan suma diggante ak yow, laaj ak tontu.
And if you do not understand any of my questions,
Lu ma la laaj nag te leerut la,
do let me know and I will explain it to your own understanding.
Wax ma ko, ma leeralaatal la ko.
For today,
Tey nag,
I'd like to propose that we discuss these topics.
Li ma bëgg a xalaat mooy yi ma wax si ni moom la ñoo waxtaanee.
We'll go into your background information
Dinañ bëgg a xam yow yaay kan.
so that the commission and the nation will know who you are.
Bu ko defee commissioner bi ak ñiy seetaan yépp réew mi yépp ñu xam yow mi yaay kan.
Your arrest and detention at Mile 2,
Jàppa biñ la jàpp ak teg biñ la teg foofu ci Mile 2.
Your personal experience in prison,
Ak li nga xam ne moom nga yëg moom nga nekkee woon ci kaso bi.
The general conditions of prisons and the problems encountered there,
Ak it kaso bi ci boppam li nga xam ne yépp moo fa ay jafe-jafe ak yow ci sa boppal yan jànkuwante nga fa amoon yépp ñu waxtaanee ko.
We'll deal with the incident of the dead cow,
Dinañ waxtaanee tamit nag boobu nga xam ne mooy woon nag ba fa dee.
The torture of inmates in prison,
Mitital bi nga xam ne ñu ngi koo def ñi nga xam ne ñoom lañ jàppa ci kaso bi.
The theft of a food ration by prison guards,
Ak sàcca bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey foofu ci kaso bi ñu ngi ko doon sàcca dundu yi.
The deaths that occurred in prison and the circumstances under which it took place,
Ñi nga xam ne dee nañ jamono ji ñu leen jàppee foofu ci kaso bi ak ci anam yi nga xam ne moom lañ deeyee.
The denial of medical attention for inmates in prison,
Liñ leen tere nag pour li nga xam ne nag ñi tëdda ci kaso bi suñ feebaree duñ mun a am faj biñ soxla.
And also the different treatments that you've encountered while you are in prison.
Ak it jamono ji nga nekkee ci kaso bi anam yi nga xam ne noonu lañ la fa amee woon.
So we can start now.
Léegi mun nañoo door.
Can you please tell the commission your name?
Wax ñu naka nga tudda.
Man Baba Galle Jallow laa tudda.
My name is Baba Galle Jallo.
Are you known by any other name apart from Baba Galle Jallo?
Gannaaw Baba Galle Jallow mi xamee nañ la beneen tur.
Cerno Amadou.
Cherno Amadou is my other name.
We do have a Baba Galle Jallo here, and he's staring at you right now.
Dañ fi am ko tudda Baba Galle moo yaakaarloo yow di la seet.
Can you tell us your date of birth?
Dig ñu mun a wax kañ nga juddu.
Maa ngi juddoo in 1960.
I was born in 1960.
Where were you born?
Fan nga juddoo?
Maa ngi juddoo Brikama Kombo.
I was born in Brikama in the Kombo.
Can you tell us before your detention at Mile 2 what you did for a living?
Dig ñu mun a wax balaa ñu la doon jàpp ci kaso bi foofu Mile 2 lan nga doon liggéey.
Man mbuuru laa doon liggéey.
I was a baker. I used to work on bread.
And can you tell us currently where you are residing?
Jamono ji ñu toll nii nag fan nga dëkka?
Maa ngi dëkk Central Prison, Mile 2.
I am presently resident at the Central Prison in Mile 2.
Can you tell us what led to your detention at Mile 2, briefly?
Dig ñu mun a wax lan moo sabab jàpp biñ la jàpp foofu ci Mile 2 ci tënka.
Understand ma de.
Lana tax ñu teg la Mile 2 foofu?
Your imprisonment at Mile 2.
Kaso biñ la teg.
Waaw, dañ ma accuse murder case ak armed robbery.
I was accused of murder and armed robbery.
Can you tell us the year you were arrested for these offenses?
Dig ñu mun a wax ban at lañ la jàppoon.
Waaw, ñu ma jàppa 2004 December.
I was
Ñu may arrest dafa fekk suma jabar mu ngi wasin.
Before I was arrested, my wife had a child.
Ma dem jëli ko lopitaan ñib si.
I went to pick her up from the hospital to go home.
Ma war a dem liggéey mbuuru.
I was to go to work at Mbour, or to work to bakery.
So si biir bu ma toog noonu ma gis ki ñooy waa Woppa Mbaalo.
As I was seated there, I saw someone called Wapa Mbalo.
Mu ñëw dugga si.
He came in.
Fekk maa ngi toog si beñ bi.
He found me sitting on a bench.
Maa ngi xaar suma reer pour ma reer ma dem liggéey si fuur bi.
I was waiting for my dinner, after which I'll go to the bakery.
So bu mu duggasee
When he came in,
mu ngi àndasee ay nit.
He came with some people.
So buñ egsee mu ne leen kii mooy Baba Galle.
So when they came in, he told them, "This is Baba Galle."
Ñu ne ko ah kii la mu ne leen waaw mu ne leen waaye kii gan la fii de.
And they said to him, "Is it this guy?" And he told them yes. But they told him, "This guy is a stranger here."
Ci rakki papaam la ñëw te rakki papaam wérut.
He came to visit his uncle, and his uncle is not well.
Si biir loolu,
During the course of that,
ci la ki ñooy wax Umar Dumbuya.
That was when someone they call Omar Dumbuya,
Mu ñëw handcuff ma.
He came and handcuffed me.
So bu ma handcuffee mu mbéj ma ci loxo càmmoñ la.
After he handcuffed me, he slapped me with his left hand.
So bu ko defee noonu lañ duggee si biir néeg bi.
And then we went inside the room.
Fekk suma jabar mu ngi tëdda ak liir bi.
We found my wife lying down and the baby.
Mu ne suma jabar ne jógal.
He told my wife to get up.
Suma jabar bu mu jógee,
When my wife got up,
noonu la ñëwee téye mattress bi nii pour bippa ko.
He held the mattress and pulled it.
Fekk suma mag bu jigéen mu ngi jógee Dakar ñëw seet si suma stepfather foofu.
At that time, one of my elder sisters from Dakar came to visit one of our stepfathers.
Mu ngi toog ci boori lal bi foofu.
She was seated close to the bed.
Famara Jallow bu mu buggee bippa matelas bi,
When Famara Jallow wanted to pull the mattress,
suma sista noonu la jógee mu puus ko.
My sister got up and pushed him away.
Mu ne ko xanaa xamuloo ne liir moo tëdda si kaw lal bi?
And she said to him, "Do you not know that there is a baby lying on the bed?"
Suma sista noonu la jëlee xale bi.
My sister picked up the baby.
Noonu la Famara Jallow génnee mattress bi.
Famara Jallow took the mattress away,
Génnee plywood bu tegu woon si kaw.
Took the plywood which was placed on it,
Mu génnee bench bi yurnu si ron box bed bi.
Took the bench and looked under the box bed.
Mu fa jógee mu ñu saaj néeg bi yépp.
After that, he conducted a whole search of the room.
Ñu jaala dugga si wanag bi.
They went to the bathroom.
Ñu saaj foofu yépp.
They searched there as well.
Man xawma lan lañ ñëwal.
I do not know what their mission was.
Xawma lu ñooy ut.
I don't know what they were looking for.
Kenn waxut ma dara.
No one told me anything.
So from there,
From there,
gendarme officer bi ñëw.
The gendarme officer came in.
Ñu ngi ko ooyee Mbay Njaay.
He is called Mbai Njai.
Mbay Njaay moo ñëw mu ne ma yow xanaa Gambian nga?
Mbai Njai came and asked me, "Are you Gambian?"
Ma ne ko waaw ba mut ñetti yoon.
I said to him, "Yes, up to three times."
So mu ne ma jógal ñu dem.
He said to me, "Get up, let's go."
Ñu dugga si biir néeg bi.
We went inside the room.
Mr. Jallow?
Yes, sir.
My apologies for cutting you.
Yes, sir.
Mr Jallow, maa ngi jégalu ci li ma la dog.
You mentioned that one Omar Dumbuya and Famara Jallow were part of the arresting team.
Wax nga ne Omar Dumbuya, Famara Jallow bokkoon nañ ci ñi la ñëw arrêté woon.
Waaw, du ñoom ñaar rek.
It was not the two of them alone.
Modou Pika Jallow bokk na si.
Modo Pika Jallow was amongst them,
Ak ñeneen ñu bari waaye ñooñu xawma leen.
And many others, but I don't know them.
Were they Gambians?
Ndax ñoom waa Gambia lañ?
Modou Pika Jallow, Famara Jallow ak Omar Dumbuya ñoom ñëpp Gambian lañ.
Modo Pika Jallow, Famara Jallow, and Omar Dumbuya are all Gambians.
So after they arrested you, they took you to the gendarme station. I'm assuming that is somewhere in Senegal and not in the Gambia.
Gannaaw buñ la arrêté dañ la yóbbu ci fi nga xam ne fa la gendarme yi nekk. Ma yaakaar ne foofu ci biir Sénégal la.
Waaw, si biir Sénégal la.
Yes, it was inside Senegal.
And eventually, what happened to you?
Gannaaw loolu lan moo la dal nag?
Gannaaw loolu,
After that,
bi ñu àggee gendarmerie,
when we got to the gendarmerie,
balaa loolu ta sax,
even before that,
gendarme officer bi daf ma laaj man bi may ñëw fan laa jaar daa dama jaar si station bi wala dama jaar yooni gannaaw.
The gendarme officer had asked me when I was coming if I passed through the gendarme station or I came through the back way.
Ma ne ko si gendarme station bi laa jaar.
I told him that I passed through the gendarme station.
Mu ne ma ana sa laissez-passer?
He asked me, "Where is your laissez-passer?"
Ma ne ko mu ngi si biir.
I told him it's inside.
Mu ne ma ana sa ID card?
He said to me, "Where is your ID card?"
Ma ne ko mu ngi si biir.
I told him it's inside.
Mu ne ma nañ dem nga won ma ko.
He told me, "Let's go so you can show me them."
Noonu lañ duggee si biir.
That was how we got inside.
Ma ne ko mu ngi si suma bum bag bi.
I told him it was in my bag.
Mu wàccee bum bag bi.
He brought down the bag.
Suma kayiti ak suma kayiti jabar ak suma xale yëpp foofu lañ nekk.
My document, those of my wife and my children were all there.
Bu mu ko génnee, mu ubbi bom bag bi, génnee ID card bi, mu ne ma ndax bii mooy seen ID card? Ma ne ko waaw.
When he opened the bag and brought the documents, he asked me, "Is this your ID card?" And I said, "Yes."
So, noonu la génnee laissez-passer bi, mu ubbi ko, mu xool.
That was how he unfolded the laissez-passer and looked through.
Bu mu ko jëlee, bu mu ko xoolee ba pare, mu jox ko Famara Jallow.
After looking at it, he gave it to Famara Jallow.
Mu woon Famara Jallow ne, ah, waaye kii de octobre la fi dugal.
And he told Famara Jallow, "This guy came in here in October
2004.
2004."
So loolu bu mu amee,
After that happened,
so noonu lañ ma jëlee,
they took me
yóbbu ma gendarme station.
To the Gendarme station.
Bi ñu àggee gendarme station,
When we got to the Gendarme station,
Mr. Jallow, I just want to pause for a minute and then ask you a question. Why did they take you to the gendarme station?
Mr Jallow, dama bëgg ñu taxaw foofu tuuti rek, ma laaj la lan moo tax ñu yóbbu la ci gendarme station bi.
Waaw, ñu ne because dañ ma accuse murder case ak armed robbery.
They said because I was accused of murder case and armed robbery.
You told us that they took you to gendarme station, right?
Yes.
And the place that you were arrested is in Wellingara.
Yes.
Can you tell us which Wellingara? Is it the Wellingara in the Gambia or Wellingara in Senegal?
In Senegal.
In Senegal.
That was why they took you to the gendarme station, because you were in the Senegalese territory.
Bon looloo tax ñu yóbbu la ci gendarme bi ndaxte yaa ngi woon ci suufi Sénégal.
Mooy dëgg.
That's true.
When they told you what you were being accused of,
Biñ la waxee nag lii nga xam ne moom lañ la tuumaal,
can you tell us what happened?
Lana xew gannaaw boobu?
Waaw.
Yes.
Mooy bi ñu fa àggee,
When we got there,
Famara Jallow lu ma njëkk a laaj mooy, Baba Galle, ana fetel bi nga amee?
What Famara Jallow asked me first is, Baba Galleh Jallow, where is the gun?
Ma ne ko man fetel aw ma fetel.
I told him I don't have a gun.
Ma ne ko man musuma amee fetel.
I told him I was never in possession of a gun.
Man musuma nekk service man.
I was never a service person.
Lan lay doyee fetel?
What am I going to do with a gun?
Mu ne ma Baba Galle, ma ne ko naam. Mu ne ma génneel fetel bi nga amee. Ma ne ko Famara, man amee ma fetel.
He said to me, "Baba Galleh," and I answered him. He told me to bring out the gun that I have, and I told him I don't have any gun.
Mu ne ma waaw, baax na.
He said, "Okay, fine."
Mu ne ma fii ngay waxee loolu.
He said, "This is where you are going to say that.
Waaye suñu àggee Basse di nga wax different with that.
But if we get to Basse, you will say a different thing."
So biñ fa nekkee,
So while we were there,
ñu fanaan loo ñu foofu.
We were made to spend the night there.
Bu bor setee,
Daybreak came.
Fekk amoon na ñeneen ñuñ indi woon si guddi.
At that time, there were others that were brought during the night.
Ay police Sénégal yu amee kaala yi nii.
Some of these Senegalese Fulas who had scarves on them.
So ñooñu bu ñu leen indee dañ leen park si biir gendarme station bi, man maa ngi si biir cell bi.
When those were brought, they were parked at the gendarme station while I was inside the cell.
So bu bor setee dañ ñëw.
When day broke, they came.
Ñu ubbi bunti cell bi.
They opened the door to the cell.
Ñu dal di ma oo si gendarme station bi.
They called me to the gendarme station.
Ñu laaj ma ndax xam naa ñiy toog.
They asked me if I knew those that were sitting.
Ma xool leen, ma ne ko ñii musuma see xam kenn.
I looked at them and I said to them, "I have never known any one of them.
Te ku ma si xam tamit na ma joxoñ.
And if anyone amongst them knows me, let the person point at me."
Mu ne ma waa baax na ba ñu àgga Basse.
He said, "Okay, fine, until we arrive at Basse."
Bu ñu fa nekkee Tuesday in si ngoon.
While we were there, Tuesday in the evening,
ñu dal di ñu eb si pick-up bi ñu yóbbu ñu, waaye ñun ñëpp mënuñoo xëj si pick-up bi.
We were boarded on a pickup, but we couldn't fit.
Ñu dal di ñu yóbbu around 5 si ngoon.
They took us around 5 in the evening.
Bu ñëwee balaa ñuy départ,
Before we departed,
gendarme officer bi ne ko waaye man suma nit ñi daal banta buum leen xoos.
The gendarme officer said to them, "But my people, let no stick touch them."
Mu ne ko no problem.
And he said to them, "No problem."
So noonu la ñu yóbboo Basse.
That was how he took us to Basse.
Mr. Jallow?
Yes, sir.
When the gendarme officer said, "My people," who was he referring to?
Bi mu waxee ne suma nit ñi daal bu leen banta xoos, yan nitam la doon wax noonu?
Mooy police Sénégal yooyu ñu téye woon foofu.
Those were the Senegalese policemen who were arrested. Oh, Senegalese Fulanis who were arrested.
Were they arrested in connection with the same offense?
Ñoom jàppa biñ leen jàppoon dafa jox ko ak liñ la tuumaal yow?
Loolu waxuñ ma si dara.
They didn't tell me anything about that.
Tell us what happened upon your arrival at Basse.
Ba ngeen eggee Basse nag, lana xew foofu?
Bi ñu àggee Basse,
When we got to Basse,
bunti gannaaw bi lañ duggee station bi.
We went through the back door of the station.
Buñ duggee, man lañ njëkk a wàccee.
When we arrived, I was the first one to disembark.
Famara Jallow mu ne ñi si des nañ xaar.
Famara Jallow said that the others should wait.
So bi ñu wàccee, mu dugal ma si biir station bi.
When we alighted, he took me inside the station.
Ñu ubbi first cell bi.
They opened the first cell.
Ñetti nit moo fa nekkoon.
There were three individuals there.
Mu génne leen, mu ne ma ndax xam nga ñii?
He brought them out and asked me if I knew them.
Ma ne ko man ñii musuma leen a gis.
I said to him, I have never seen these people.
Mu delloo ñooñu, mu ubbiwaat ñaareeli cell bi.
He returned them back and opened the second cell.
Mu génnee leen, mu ne ndaa ñii xam naa leen?
He brought them out and asked me if I knew them.
Ma ne man ñii musuma leen a gis.
I told him I have never seen them before.
Mu dem si third cell bi.
He went to the third cell.
Mu dal di ko ubbi.
And he opened it.
Mu génnee foofu ñu fa nekkoon.
He brought out those that were inside.
Cell boobu ñoom ñeneenti nit ñoo fa nekkoon.
There were four individuals.
Bu ñu leen génnee,
When he brought them out,
dafa taxawal ñetti nit ñi sa benn side.
He made three to stand at one side.
Mu taxawal benn boy saraxule bi benn boor.
And the other boy who was a Sarahule on the other side.
Mu ne ma Baba Galle, ndax xam nga ñii?
He said to me, Baba Galleh, do you know these people?
Ma ne ko man ñii xawma leen. Ku ma si xam nag mun na maa tudda.
I said to him, I don't know them, and if anyone amongst them knows me, let him say.
Mu ne ma ok. Mu delloo ñooñu si biir.
He said to me, okay, and he took them back.
Mu ne ma Baba Galle, ma ne ko naa. Mu ne ma yow parewuloo ma wax dëgg de. Ma ne ko lu ma xam loolu la nekk di waxal.
He said to me, Baba Galleh, you are not prepared to tell me the truth. And I told him, all I am telling you is what I know.
Coming to lead him.
So si la waa boy saraxule bi ne,
That was when he said to the Sarahule boy, Do you know this individual?
xam nga kii?
Mr. Jallow, After all the identification that was they were trying to make,
Yes, sir.
Gannaaw boo xamee ne nag wane ne ñooñu ñëpp ndax xàmmee nga leen,
and trying to find out if any of the individuals they arrested knew you or you knew them,
pour mun a xam ndax ñooñu ñu jàpp noonu xam nañ la wala yow nga xam leen,
did anything else happen in that station while you were there?
Am na leneen lu fa xew jamono ji nga fa nekkee ci station boobu?
Waaw, foofu laa jëm si.
Yes, that is where I'm headed.
So si la waa boy saraxule bi ne ndax xam nga kii?
Well, that was when he said to the Sarahule boy, do you know this person?
Si la ko boy saraxule bi wax ne ko ah, xanaa du kii moo tudda Baba Galle?
That was when the Sarahule boy said to him, well, is this not the man called Baba Galleh?
So noonu Umar Dumbuya mu ngi taxaw suma gannaaw.
So like that, Omar Dumbuya was standing behind me.
Mu mbéj ma mbéji gannaaw.
He slapped me from the back Until I sat on the ground.
Ba ma toog si suuf. Famara Jallow ne ma jógal.
Famara Jallow said to me, get up.
Bi ma jógee, mu ne nañu wàccee ñi nekk si pick-up bi.
When I got up, He said that they should bring in disembark those that were on the pickup.
Ñu dugal ñooñu.
They brought them in.
Bu ñu leen dugalee, ñu jël ma.
When they took them in, they took me.
Ñu jël boy saraxule bi.
They took the Sarahule boy.
Ñu jël ki ñuy wax Samba Doro Ba.
They took someone called Samba Doroba.
Ak Sunkaru Kante.
And Sunkaru Kante.
Ñu yóbbu ñu ba police line.
They took us to the police line.
Boobu mu ngi nekk on Tuesday.
That was on a Tuesday.
So bu loolu xewee, bu ñu fa àggee,
After that happened and we arrived,
dañ jël ñoom Samba Doro ñu teg leen si benn corner.
They took Samba Doro and others and put them at one corner.
So ñu ne naa simi suma mbuba bi.
They asked me to remove my shirt.
Ma ne leen pour lan?
I asked them for what?
Fekk am na benn boy bu taxaw suma gannaaw.
There was one boy standing behind me at the time.
So noonu la kooku ñëwee.
That was how he came.
So noonu la kooku ñëwee.
That was how he came.
Dal di téye suma mbuba bi bippa ko.
He held my shirt and he tore it.
Mu dellu dem taxaw fu mu taxawoon.
He went and stood where he was before.
Famara Jallow ne ma simil sa tubéy bi.
Ak sa dàlla yi.
Famara Jallow told me to remove my trousers and my shoes.
So ma ne ko pour lan?
I asked him for what?
Mu ne ma simi ko rek.
He told me just undress.
Booy bi taxaw suma gannaaw.
The boy standing behind me,
Mu ngi amee woon benn fiil.
He had a wire.
Noonu la ma ko dóoree fii.
That was what he used to hit me here.
Foofu xotteeku.
And it was torn.
Ma ekkati suma loxo bi di seet.
I raised my hand to inspect it,
Mu dal di ma dóor si suma mbaxa bi.
And he hit me on my ribs.
Soo si biir loolu.
While that was going on,
Ma simi suma tubéy bi.
I undressed, removed my trousers.
Ma desee tights bi si suuf.
I was only remaining with my tights, And he said I should remove it.
Mu ne naa ko simi. Ma ne ko Famara Jallow.
I said to him, Famara Jallow,
Ma ne ko lu tax may simi suma yére yëpp?
Why would I undress completely?
So mu ne ma danga koy simi.
He said to me, you will undress.
Liñ def Samba Doro
What they did to Samba Doro,
nañ la def lu ko raw.
We will do what is worse than that.
So noonu ma simi suma tubéy bi.
So like that, I removed my trousers And removed my boxer,
Simi suma boxer bi. Ma desee niket.
And I was naked.
Soo si biir loolu.
So while that was happening,
Omar Dumbuya dem for ay xeer yu sew.
Omar Dumbia went and picked up small stones.
Mu ñëw teg fii, mu ñëw jóor fii benn jóor.
He came and made a heap here,
Jooraat fii benn jóor.
And he made a heap at the other side.
Mu ne naa fa suka.
And he asked me to kneel on them.
Foofu laa suka.
So I knelt there.
Famara Jallow fu mu toog.
Where Famara Jallow was seated,
Mu ngi toog si kaw tànki moto.
He was sitting on top of a tire.
Ci booram mu ngi am benn cardboard bu fa wéeru.
There, beside him, there was a cardboard which was leaning on the tire,
Am na fetel bu mu wéer si gannaaw.
And there was a gun which was also leaning behind, hidden.
Ñu jël tànki moto bu ànda wheel bi.
He took the vehicle, the wheel, which was having the rim,
Mu ne naa ekkati suma loxo yi.
And he asked me to raise up my hands,
Ñu teg tànki moto bi suma kaw loxo yi.
And they will place the wheel on top of my hands.
Ñu ne ma Baba Galle, tànki moto bi su daanoo dinañ la rey.
They said to me, Baba Gallo, if this car wheel is to fall, we will kill you.
Ci la leen wax ne bu leen ko dóor buumi wala fiili.
That was when he told them, don't beat him with ropes or with the wire.
Fekk na Umar Dumbuya buumi gaal yu bulu yi la amee yu nylon yi.
At that time, Omar Dumbuya had these ropes which they used for the canoes, the blue ones.
So noonu la ko tegee.
That was how they placed it.
Ñu jël liif yi gars yi dee amee fii.
Ñu jël lan?
Yu para yi dee amee seen liif yooyu yu ñuul yi.
They took the truncheon
Soo gars yi commencé ma dóor.
And they started to beat me up.
Bés boobu dóor nañ ma.
That day they beat me up
Ba boori timis.
Until around 7.
Ñu dal di ma jox suma yére yi.
That was when they gave me back my clothes.
Ñu dal di ma delloo si station bi man maa ñoom Samba Doro.
And then they returned me back to the station alongside Samba Doro and others.
Mr. Jallow?
Yes, sir.
How many of them participated in beating you?
Mr Jallow, dóor yi ñu la doon dóor noonu, ñoom ñaata ñoo la doon dóor?
Ñoom ñettaa ma doon dóor.
There were three who were beating me.
You mentioned Famara Jallow.
Non, Famara Jallow moom
Tudda nga Famara Jallow.
Non, Famara Jallow moom nekkutoon di ma dóor.
Famara Jallow was not beating me.
Moom dafa toog, moom moo dee wax gaay yi dóor.
He was sitting down, but he was instructing them to beat me.
Umar Dumbuya.
Omar Dumbuya.
Ak kii, naka la tuddaati, Modou Pika Jallow.
And Modu Pika Jallow.
Seen ñetteel bi laa xamut.
The third person is the person I cannot recall.
Do you know, my apologies, do you know the positions of these individuals?
Ñooñu noonu, ndax xam nga seen maxaama?
Ñoom ñëpp ay police lañ.
They were all policemen.
Do you know if they held any positions at the station?
Ndax xam nga ndax ci police station boobu ñu nekkoon ñoom amee woon nañ fa benn place, benn maxaama?
Dégguma.
Ñoom police station boobu lan lañ fa doonoon?
Foofu lañ dee liggéey.
That was where they worked.
Ban maxaama lañ yore woon?
Ah, Seen maxaama bi daal xaw ma kon, waaye Famara Jallow mooy woon commissioner of police.
I don't know their positions, but Famara Jallow was the commissioner of police.
From what time did they start beating you?
Ban waxtu lañ commencé di la dóor?
Ñu ma start di dóor around 6:30.
They started beating me around 6:30.
And at what time did they stop?
Kañ lañ bàyyi nag dóor yi?
Bu ñooy nooda timis.
When they were calling for the 7 p.m. prayers.
You told us that they told you that they will do the same thing they did to the other individual. Can you please identify that individual you were referring to? I've forgotten his name.
Nga ne dañ la wax ne dinañ la def li nga xam ne moom lañ def sa beneen morom. Tudda nga fi turam waaye dama fàtte kooku kan la, tur boobu kan la?
Kooku moo tudda Samba Doro.
That was Samba Doro.
Do you know if the same thing was done to Samba Doro?
Xam nga ndax liñ la def noonu moom lañ def Samba Doro?
Ah, anyway, man Samba Doro bi ma koy gis,
Anyway, when I saw Samba Doro,
yaramam bi, kanamam bi yëpp a ngi néewi.
His body and his face was swollen.
That was the first day that you were at Basse Police Station, correct?
Loolu bés bu njëkk biñ la yóbboo Basse Police Station la, noonu la?
Waaw.
Yes.
Can you tell us what happened to you on the second day?
Ñaareeli fan ba nag lana xew?
Ñaareeli fan bi tamit,
On the second day also,
dañ fa toog ba boori 6.
We were sitting down until around 6.
Ñu ñëw jël si ma.
They came to pick me up.
Ñu yóbbu ma the same place.
They took me to the same place, Police line.
Police line. Bés boobu nag, wax dëgg ne Yàlla, simiwuñ suma yére yi.
That day, Frankly, I was not undressed.
Noonu lañ dalee suma kaw di ma dóor.
That was how they pounced on me and beat me up
Ba lëndëm bi dugga.
Until it became dark.
Ñu dal di ma jëlaat delloowaat ma si police station bi.
And then they took me and returned me back to the police station.
Ñetteeli fan bi,
On the third day,
boobu mu ngi ne tombé on Thursday.
That was on a Thursday,
Bés boobu, bi ñu ma jëlee si station bi di ma yóbbu police line,
that day, when they picked me up from the station to take me to the police line,
dañ ñëw bañ génn police station.
We came until we almost went out of the police station.
Soo koofee rek on your right nga mel ni comme kuy continuer di dem si fu militaire yi nekk.
When you take a bend on the right, as if you are going to where the soldiers are,
Am na fa benn place ñu ngi fa jaayee essence on your right.
There is a particular place where they sell petrol on the right.
Dañ ñëw ba tollu foofu.
We came until we were almost at the spot.
Ñu dégga ma dégga alarm suma gannaaw.
I heard an alarm sounding behind me.
So ma gestu.
I looked back.
Ma gis Land Rover double cabin bu weex.
I saw a Land Rover, white, double cabin.
Para yang si.
The paras were on it.
So ñun ñu ngee dem.
No, we were going,
Gaa yaa ngi toppa suñ gannaaw.
And they were following behind us.
Ñun bu ñëwee bañ jóge si biir police line bi,
When we came until we got into the police line,
ñu wàccee ma, ñu dugal ma si biir building bi.
They brought me down and they took me inside the building.
Yàggut.
Not long after,
Para yi dal tamit dal di dugga si.
The paras came in.
Did they do anything to you?
Ah, biñ ñëwee nag am na dara luñ la fa def?
Waaw, foofu laa ñëw ni.
That is where I'm coming to.
Ñeneen ñi biñ wàccee,
When the others alighted,
ñeneen ñi si palanteer bi lañ jaar.
Others went through the window.
Ñeneen ñi dañ jaar si bunta bi.
They told us to pass through the door.
Because building bi building bu màgget la. Amul palanteer, amul bunta, amul dara. Yëpp lañ génnee.
That was an old building. There were no windows, there were no doors. All of them were removed.
So bés boobu,
So that day,
dañ ma fa dóor.
They beat me up.
Bés boobu lañ ma fa dóor.
That was the day they beat me up.
Ba tuur ma liquide.
Until they poured liquid on me.
Bés boobu lañ toj tamit suma boppa bi.
That was the day also that they fractured my skull.
Peut-être.
Mr. Jallow, Can you please tell us what liquid is?
Yes, sir.
Soo ne dañ sotti liquide ci sa kaw, luy loolu, luy liquide?
Liquide mooy luñ dee def si brake moto.
That is brake fluid.
And how did they pour that liquid on you?
Liquide boobu naka lañ ko sottee ci sa kaw?
Butéel bi lañ jël, ñu ubbi ko, ñu sotti ko fii si suma doxa bi fii mu wàcca.
They took the bottle, opened it, and they poured it at my navel down to my back.
How did it feel when Your body came in contact with the liquid?
Léegi biñ la tuuree liquide boobu loo yëg?
Dama yëg métit. Laka laka.
I felt pain and a burning.